Sénégal, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dal leen ak jàmm ci kii di Serigne Modou Niang, borom ndomba yi, borom jaaro yi. Serigne Modou Niang, borom kurus yi. Serigne Modou Niang di ñaan, di seet, di listixaar, te lépp moo koy def ci Alxuraanul Karim. Moom Serigne Modou Niang moo leen indil njariñ loo xam ni daj na jamono, te it ku ci nekk mën nga cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a soxla jaaro bi, seet si leen ki nga xam ni moo di Serigne Modou Niang, ngir jaaro bi la boo ko takkee dafay dox ci bayre njaay, bayre jigéen ak bayre mbooloo. Moom Serigne Modou Niang itam am na gàllaaju sàcc goo xam ni moo xam sa bërëbu liggéeyukaay nga ko def, wala sa place, wala sa gétt, foo ko mën di def, ci kàttanu Yàlla ku fa dugg ngir jël fa dara du dem lu may ni danga ko faa fekk. Am na itam gàllaaj gu am doole lool, ñu di ko wax wallu mag, di gàllaaj gu baax lool te wér te puré. Yéen ñi bëgg bayre njaay wala bayre place wala ubbeekukaay yi, képp ku bëgg a tukki te bëgg ay kayit yu yomb lool, wala yow mi def concours te bëgg jàll, seet sil Serigne Modou Niang ak secret yi le mu toogaat. Indi na leen ndomba goo xam ni daf lay musal ci dëmm, daf lay musal ci ràpp, daf lay musal ci seytaane, daf lay musal itam ci bët, daf lay musal itam ci làmmiñ. Képp koo xam ni dangaa bëgg te ticc say noon, maanaam say noon duñ la mënal dara ci àddina, ñëwal seet si ki nga xam ni moom moo di Serigne Modou Niang. Am na ndomba goo xam ni sunu mbokku sëfoor si la ko jagleel. Kon bépp sëfoor boo xam dangaa nekk ci tëli bi di yëngu ci wàllu dem ak dikk, seet si Serigne Modou Niang ak ndombaam gi mu lay liggéeyal. Ci kàttanu Yàlla, boo ko takkee doo am benn jafe-jafe ci tëli bi. Yow mi nga xam ni dangaa bëgg soxna te bëgg ku la ko seetal, wala yow mi bëgg boroom kër te bëgg ku la ko seetal, wala itam yow mi bëgg nit te bëgg ku leen ci defal ay ñaan ngir seen diggante neex, bu ngeen seetsee kii di Serigne Modou Niang, ci kàttanu Yàlla mu liggéey leen ci lu doy waar. Yéen ñi bëgg ku leen seetal mbaa ku leen defal listixaar, seet si leen kii di Serigne Modou Niang. Yéen ñi seen doom di ànd ak koo xam ni jikkoom doyu leen, ngeen bëgg loolu yi dakk, bu ngeen seetsee kii di Serigne Modou Niang mu dëddale leen. Yéen ñi am jafe-jafe ak yoon, Serigne Modou Niang daf ci def ñaan yoo xam ni ci kàttanu Yàlla jàmm rek moo ciy mujj. Yéen ñi am jafe-jafe ak coow te bëgg coow li fay, ak nu jafe-jafe bi man di toll ak lu coow li mën a rëy rëy, ci kàttanu Yàlla coow loolu yi fa lay jaare fay ba faw. Moom Serigne Modou Niang itam di wax ni mi ngi woo ñi nga xam ni dañuy xëy di liggéey ngir am xaalis mu tëleen. Am na cangaay lu mu leen di jox loo xam ni xaalis nga koy booleel sangoo ko, say buntu wërsëg dafay ubbeeku, say xéewal di yokku. Moom Serigne Modou Niang, yéen ñi ko soxla nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, mën ngeen ko woo ci 77 751 61 15, 77 751 61 15 wala 76 870 03 90, 76 870 03 90. Ak Serigne Modou Niang borom ndomba yi, ak Serigne Modou Niang borom jaaro yi, ak Serigne Modou Niang mi ci gàllaaj yu baax yi te wér. Kii mooy ñaan, di seet, di listixaar ci Alxuraanul Karim, te lépp lu mu la defal lu nekk, secret bi mi ngi ko jëlee ci Alxuraanul Karim, ndax kat ci lay ubbee ay mbiram te it ci la koy tëjee. Kon mbokk yi, kii borom njariñ la loo xam ni ëpp naa wuute. Seet si leen ko ngir seeni tawat saafaraw ba faaw ci.